Serigne Mansour Sy, Serigne Babacar Sy, xalif général Tivaouane, Cheikh Mahi Niass, xalif général Medina Baye, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général Touba, ak ki nekk ci laayeen yi. Ndax su yonent bi ñëwoon, position yooyu ñu taxaw, yonent toog fa, ñoom nañuy dundee ak politiciens ci réew mi, noonu la yonent di dundee, oui ou non?
Bu position bi ñëwoon, ñoom ni ñu dundee noonu la ñu dundee waate, parce que ñoom dañoo dundal alxuraan, parce que ñoom duñu xeex nguur. Taxawal, Yàlla moo ne: xulillahuma malikal mulki, may jox nguur ku ma neex, tuuti. Xulillahuma malikal mulki, man Yàlla may borom nguur, tuutil mulka man tasha, may jox nguur ku ma neex. Ah, xalifa général des mourides xam ko, xalifa général des Tidiane xam ko, xalifa général des Layènes xam ko, xalifa général des Xaadir xam ni Yàlla kat moom moo wax ne maay jox nguur ku ma neex. Bu boobaa ñoom ku Yàlla jox nguur dañ naan wax nañ dëgg, kii la Yàlla jox nguur, nañ ko seetaan nguuram.
Non, mais tey 12 ans Macky Sall yépp mu nekk fi, man musuma gis ñu jàkkaarloog Macky Sall critiqué. Bi Ousmane Sonko di camp di nekk opposant doon wax lim doon wax, musuma gis ñu critiqué Sonko. Ba léegi Sonko ñëw, ñoom noppi rek, ñoom daal dañuy noppi, duñ wax daal. Man comprendre ma daal seen position.
Xam nga lu tax? Imam Shafi dafa waxoon ni: wajadtu sukuti matjiran fa lazimtuhu, iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin, wa ma sumtu ila fi rijalin mutajirin wa tajiruhu fawqa kulli tajir. Imam Shafi dafa ni: wajadtu, fekk naa, sukuuti, noppi. Bi ma duggee ci marché bi, dama fekk noppi, matjiran, mu nekk ci marché bi, fa lazimtuhu, ma bàyyi lépp dem jënd ko. Mu ni: iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin, bi ma inventaire ba yëg ni noppi laa jënd, bi ma jaayee yëg naa ni sama bénéfice bari na. Mu ni: wama sumtu ila fi rijalin mutajirin, mu ni nitu Yàlla yëpp ci noppi la ñu jaar, wa taajiruhu fawqa kulli taajirin. Cheikh Ahmed, boo nekkee ci réew moo xamante ni da ngaa bari njaboot, te boo àddoo am la tontu naka su dul noonu, tàngal say xoli njaboot, da ngay wax, da ngay def li yonent bi waxoon: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Boo gëmee Yàlla, gëm ni bisu penc am na, waxal lu baax wala nga noppi. Comme jamono bi ndaw ñi màmm nañu, kenn ku nekk nga faral ci politique, raxas nga ko ba mu set, fomp ba mu set, diw ba mu jekk, nga teg fu rafet. Ki nga xam ni faraloo ko ci politique, yaa ngi ko yéene mu dem kaso, yaa ngi ko yéene mu torox, yaa ngi ko yéene mu yées. Yàlla teral doomu aadama. Bu jamono tollee foofu nag, noppi ci ñoom day doon farata.
Oustaz, yow daal ni ma la gisee nii, yow défenseur u mag ñi nga. Yow moom xam naa sëriñ si dañoo war a dajale nommé la, def la seen ambassadeur, seen porte parole, parce que yow fu ma jaar pour bëtt nga bloqué ma ba pare, raxas leen ba ñu set, teg leen benn place. Je ne suis pas d'accord. Waxoo fi dara.
Parce que ni ñu def Ni ñu mel defuñu ko, ni ñu mel defuñu ko seen bopp, Yàllaa leen ko def.
Mais yow défense, yow mag ñi nga fi nekkal di leen défenser, di su ma dundee nii, man fu ma dugg nga kepp ma lu neex ba pare défendre leen, c'est pas normal.
Waa Cheikh Ahmed, xam nga défaut bi ci ñun oustaz yi la nekk. Ñun ñoo dem xaritoo politiciens yi, ñun ñoo wàcc suñu ànd.
Ah déedéet, man maay défendre oustaz si tey. Oustaz si lekkuñu dara.
Ñun déedéet, dama ne.
Waa xaaral rek. Iran Ndaw lekkut, Modou Fall lekkut, Taïb Socé borom safara ajjana lekkut, yow lekkuloo. Kon bul ne ustaas yi, bul def ustaas yi ñaaw ndey kat. Milliards yi ci général li jëm ak porte parole yi.
Mais dama ne
Waxal ci ñu te bàyyi ustaas.
Ñooñu devoir bi leen war, Cheikh Ahmed, devoir bi leen war, li leen seen maam bàyyeel, ñu ngi ci di ko doxal. Ndax tey jii bu réew mi jaxasoowee nag, attention de, ñoom la ñuy seeti.
Ustaas.
Ñoom ñooy wax de.
Waa ustaas, lu tax nga ñeme ustaas yi, sa morom ustaas ba pare yëpp sëriñ, ragal sëriñ si?
Non, parce que sëriñ si demuñu ci plateau yi bokk wala ñi ma xam fi ñu toog, xalifa yi fi ñu toog ba tey ñu ngi fa toog. Bu ñu soxlaan président tey, léegi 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 président fekke ko.
D'accord, léegi foofu baax na.
Président la.
Yow koo xam ne boo soxlaa président mu ñëw, nga gis président di lor askan wi nga noppi, fa huwa shaytaanun axraf. Hadis bi loolu la wax.
Te xam ne d'accord, xam nga lu tax d'accord ma loolu?
Yow doo musa d'accord, yow moom lu rafet rek ngay wax, yow doo d'accord.
Xam nga lu tax d'accord ma loolu? Mooy Yàlla mi bind jaam yi sax fexe na ba ñëpp kontaanuñu. Fii may wax ak yow ni am na koy sukuraat, fii may wax ak yow ni am na koy am doom di kontaan, fii may wax ak yow ni am na léegi ku ñu war a tëj prison, fii may wax ak yow ni am na ku penam di joog a jeex, fii may wax ak yow ni am na ku lekk ba suur, fii may wax ak yow ni am na ku xiif ba bët yi laf, fii may wax ak yow ni am na ku nelaw ba doyal, fii may wax ak yow ni am na koo xam ne fu mu tëdd lay wër. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Gis nga ñuy doxal réew mi, nañu leen bàyyi ñu doxal. Mënuñoo fexe ba ñëpp kontaan, mënta nekk. Faw ñii mu neex, faw ñii mu metti. Bu Yàlla mënul ñëpp bég, président bu fi mën a toog mënoo fexe ñëpp bég. Ñii fi nekk, Yàlla moo leen fi teg. Yàlla moo ni mu neex leen, mu naqari leen, ngeen dee, ngeen di dund, ñii ma fi teg, man Yàlla maa leen fi teg.
Bu ngeen àndandoo woon yéen waa Sénégal yëpp di xeex président bi ak premier ministre bi, te man Yàlla doyalu ma ci ñoom, Yàlla nee na ñoo fi des. Ñoom ñi ñëpp bu ngeen àndoon yéen waa Sénégal bëgg leen pour faral leen, man Yàlla bu ma neexul ñoom ñu toog fi, dama leen di rey benn yoon. Mais ñii fi ne Yàllaa leen fi teg, mënuñoo fexe ñëpp bég. Nit ñay sonn rek.
Waa mais oustaz, ñii fi nekk nii toog rek commencé jàpp neen suma xarit Lat Diop, jàpp ne nit ñi di tëj, mel ni ñàkk yërmande gi ñu am ci askan wi. Oustaz, waxal ma ci ñoom, looy wax ci ñoom? Ousmane Sonko dafa soxor de, dafa rek di tëj nit ñi, di jàpp nit ñi di tëj.
Cheikh Ahmed.
Ci oustaz.
Sama xam-xam ci wàllu tëj, sama xam-xam ci wàllu tëj eggagul ci nit ki li mu def, ndax gisaguma, demaguma ci procureur bi laaj ko kii lu mu def. Parce que bu fekkee nekkul ci yoon, dañ koy teg ci yoon ak ku mën a doon, ba ci Mouhamed Mbaye mii bu nekkul ci yoon. Parce que bu ma génnoon, Cheikh Ahmed, man yor oto, li ma ñëpp di xam, yor oto amul permis, amul carte grise, amul dara, waay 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 waay, policier bi lu ma xam-xam-xam na xanaa war naa teg daan ci sama kaw. Man jàppuma ci bon, jàppuma ci soxor. Li ma la wax xadis bii passé na la, yonent bi dafa waxoon ne même doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defoon lu dul yoon, nañ ko teg ci yoon. Li may bañ a dégg kay mooy ñu def ko xeexukaay.
Waa léegi oustaz, yow kan moo bon finalement quoi? Man yow tudd naa sëriñ si, nga rafetal leen, baaxal leen, setal leen ba ñu set. Ma tudd Ousmane Sonko nga setal ko, ma tudd Macky nga setal ko. Finalement oustaz, kan moo bon?
Xanaa man. Cheikh Ahmed, gis nga nangu dogal, nangu dogal day féexal xol. Nit dafay nangu dogal. Cheikh Ahmed, wallahi bu dee baatu Yàlla, Yàlla moo mën a fonk kàddoom ba ni maay xool ku ma neex. Xanaa déggoo fa inna ma'al usri yusran, génnee prison dem palais.
Te moom mayoo ma dara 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 dara.
Waaw, mais gisoo ki génn, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, wala sayaj'al Allahu ba'da al usri yusran, génnee paso kaso dugg palais. Mais Yàlla dafa ne woon kon kii mooy
ba pare di sonal askan bi, di toroxal askan bi, nga noppi ci oustaz.
Dégg Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ni damaa ñaan Yàlla, xaw ma nax lii nekk sama kanam, mais damaa ñaan Yàlla, dama ñaan Yàlla ci sama dund. Bu ma voté lee ki may voté ba pare, amaluma yitte pour ma dem di fa xaritoo wala may dem di laamisoo wala nangam. Xam nga man bi voté jotee damaa tëb ñëpp dem voté Pastef. Li tax ma voté Pastef mooy dama gis néewal.
Ah, noonu Macky Sall nga. Yow moom naka jekk ma xam ne yow da nga bañ APR. Oustaz, lu tax nga voté Pastef?
Parce que dama gis ni ñu ngi néewal doole benn doomu aadama, te néewal doole boobu gisaguma li may nekk nekk ci Sénégal benn preuve boo xam ne wane nañ ko pour téye ko. Ma gis ñu koy jaabanteloo bu jugee
Yow yaa fal Ousmane Sonko, di nga layoo yowmal xiyam de.
Mënuma koo dimbali, ma jox ko sama carte, jàpp ni bu ko keneen joxee carte am amaana dëgg dina ma sa feeñ. Bis bu ma gisee muy tëj ay nit.
Yowmal xiyam de, yow yaa fal Ousmane Sonko.
Bu ma gisee muy tëj ay nit, ma xam ni tëj yi mu leen di tëj tegu ko ci yoon wala ci dëgg la tege, ma xam ni ci dëgg la tege, fa lillahi alhamdu. Bu ñàkk tegoo ci dëgg, ma gis ku ñu war a voteel te dëgg, ndax kat damay làmbatu, ma ne naa voteel kooku. Waaye bu ma voté nag ba pare ci Ousmane Sonko, damay dellu ci sama activité bi ma nekkoon, yoraat mission yonent bi doxal ko. Waaye du ma fa daw wane ni votel naa leen, wane ni jàppale naa leen, wane ni yéen laa li, parce que Yàlla laa ko defal.
Oustaz, neexut ba neexut yow. Ah oustaz, tey foog ma wax la dëgg. Oustaz, yow bi nga demee daara ja jàngi, mbay saa ngoone mbay Bugaan moo la jël ci télé bi. Bugaan toog di xaar deuxième tour, oustaz nga dem di woote, di wooteel Pastef. Neexut ba neexut, waaye yow noonu Bugaan nga. Kon yow bokkoo gëm sa bopp, bokkoo ci Macky Sall. Yow daal gis nga ñu nga ne dañuy jaay Sonko doole, mu naqari la, nga dem wooteel Sonko, bàyyi Bougane Gueye mi nga xam ne moo lay jox salaire, oustaz.
Xam nga man ban parti laa bokk? Xamoo ko?
Déedéet.
Bés du ñàkk. Man taalibe sëñ Mansour Sy Jamil la.
Nga ne ban parti nga bokk?
Bés du ñàkk, parti Serigne Mansour Sy Jamil.
Oustaz, seen parti bi yéen juróom ngeen. Sëriñ bi, jabaram, doomam ak yow.
Waaw, léegi nag comme ñun juróom lañ te kam min fi atin xalilatin galabat fi atan kathira léegi.
Bàyyi maag aaye yéen seen parti bi moom, yow sa sëriñ moo doon wax gëmmal dóor moom la.
Léegi gëmmal dóor.
Président.
Wax nga ma lu ma neex tey. Léegi nag benn
Oustaz, yow sa sëriñ bi moo taxaw naan ko président gëm, mu naan ko président gëmmal dóor.
Xam nga gëmmal dóor lu muy firi? Xam nga gëmmal dóor lu muy firi?
Lu muy firi?
Dafa ni ko fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Dafa ni ko yonent bi, Yàlla dafa ni ko wàccal nga woote yërmande. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Yàlla na Yàlla fay la ci li nga ma laaj.
Fa bima rahmatin.
Lu ne nga rafetal ko, lu ne nga rafetal ko, mais sa waxi sëriñ bii gëmul dóor. Man non, maa ngi lay déglu.
Maa ngi lay waatal, maa ngi teg sama cofeelu yonent bi sama kanam.
Non, waxal.
Bu ma dee dinaa ko firee neneen nu bokkul ak ni mu ko waxee. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla rocc sama cofeel ba mu jeex.
Oustaz, dinaa la déglu, dinaa la may temps, mais sa sëriñ taxaw, àdduna yëpp di ko seetaan, mu taxaw ci kanamu président de la République, ay doomi sénégalais opposant, mu ne ko président gëmmal dóor lay ko. Maa ngi lay déglu.
Léegi bàyyil ma firi la aaya bi, may nga ma ko.
Maa ngi.
Xam nga ay gëmmal dóor bi fu mu jógee? Yàlla dafa ni fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfadu min xawlik wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Xam nga gëmmal dóor lu muy firi? Dafa ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yow président, est-ce que xam nga yonent bi lu taxoon nit ñi ñàkk sago ci moom? Dañoo amul, dafa amul yërmande ci ñoom. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfadu min xawlika. Mu ni ko bu fekkee da ngaa xat xol, jàpp nit ñi di tëj, di terroriste nit ñi, di leen fitnaal, lanfadu min xawlika, di nga dem ba sa kàddu nit ñi dootuñu ko bàyyi xel. Mu ni ko wa'fu anhum la Yàlla waxoon yonent bi, del jéggale, wastaghfir lahum, ta ngay baale. Waaye fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi. Mu ni ko bu dara amatee, mu ni ko président, bu fekkente ni réew mi yëpp, Assemblée nationale bi yëpp dañu ni lii la ñu bëgg, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, gëmmal dóor mooy mu neex la mu naqari la, bul xoolal sa avantage, xoolal li askan wi bëgg rek nga xàcc dóor ca loola. Wallahi am noonu la ci jublu.
Wax ji rafet na, wax ji rafet na, aaya bi firi nga ko, waaye sa sëriñ waxut loolu. Gëmmal dóor mooy demal tëj ñoom Ousmane Sonko. Man nii laa ko dégg.
Déedéet, fa iza azamta, fa iza azamta. Si Ahmed, gis nga politique gu Sénégal, lii ñuy waxtaanee politique sa actualité daf ma neex. Gis nga politique gu Sénégal, xoolal Yàlla, kenn moo la xañ jàmm, mais bu Yàlla namul woon kooku toog, dina fexe ban la saxal ko ci kaso bi wala
Yéen oustaz.
Yàlla da koy wax ni ko yóbbu ko feneen.
Oustaz nag, yaa bëgg sa sëriñ, yaa baax, yaa mën a wax lu rafet. Oustaz, gis nga ñun ay nandite leen, ñun demuñ daara, jànguñ, amuñ xam-xam, mais ay nandite plein leen. Waxtaan boobu ak Macky Sall, gëmmal dóor bi, lay bi rafet na, macha Allah. Oustaz, xam-xam bi, aaya bi ni nga ko firee, mais gëmmal dóor mooy ndaw ñi bëgg neen Sonko, ñu ngi ko topp, moom la ñuy topp.
Maa la gën a
Gëmmal dem jëli ko tëj ko, lii la wax.
Cheikh Ahmed, sa dégg baaxul. Cheikh Ahmed, man damay ñaan Yàlla, dama ñaan Yàlla sama àdduna lu may wax rek, dama ñaan Yàlla, comme damay wax ci yonent bi, damay bëgg bu may wax ci yonent bi muy dugg ci xol, te damay ñaan Yàlla lu may wax rek ma ruus ci sama tëraay.
Mais Xam nga ne patriote ñi ngi juum. Yow Baara Ndiaye yaa ko mën, yow yaa mën a lay di gëmmal dóor. Yow xam naa bu ñu la tegoon ci télé ngay décortiquer politique, oustaz, yow di nga rey nit.
Est-ce que xam nga ni damay ragal sama tëraayal bàmmeel.
Oustaz, yaa
Te si Ahmed, Sénégal nañ ndaw ñu gën a yaru, nañu man kenn rek laa tal mu yonent bi.
Yow Jomaay foog mu woo la, parce que yow mii am nga fit boo xam. Oustaz, nga ne gëmal dóor bi nga lay nii ci xalisal xel bi nii ba toog nii.
Ay boobu la jël de.
Waaye dara neexut oustaz, keroog bi Sonko duggee Tiwaawan ba ma gis sa sëriñ bi ak Sonko ñu toog nii.
Mais devoir booboo ko war.
Oustaz nag, sa sëriñ bi nag dafa mën a def erreur politique de.
Man ak yow nag, man ak yow, man ku ne mën naa cee wax, nit wax lu ko neex, mais sama sëriñ moom aw ma sago ci moom. Man xam naa ni réeróowee.
Non, li may wax mooy sa sëriñ dafa mën a def erreur politique de.
Léegi nag man ak yow fii la ñuy réeróowee.
Léegi xaaral, da nga ma bëggoon ne sa sëriñ mës ta juum ci politique.
Xam nga yéen xamoo leen boroom xol bu rafet. Xam nga lu ngeen xam? Est-ce que xam nga ni tamit politique gu Sénégal kese laa gis. Politique gu Sénégal, ku nekk jàpp ni pour nga jot réew mi faw nga am sañ-sañ, faw nga saaga, faw nga toroxal gor. Man comme ça politiciens yu bees yi ma gis bokk, faw nga am sañ-sañ, faw nga am fit, faw nga saaga pour nga jot réew mi. Fekk ak uuteeg li tax nga war a jot réew mi. Bi ma xoolee ñi mujj nii nii nii, dañuy saaga, dañuy mer, dañuy dëgër bopp, dañuy teggi orma loi. Laa xam ni pour man du loolu mooy politique gu Sénégal.
Mais oustaz, yow ñooñu nga voté, ñi doon wax gatsa gatsa motal ko bàyyi, yow ñooñu nga voté la.
Man voté wu ma pour saaga, dama voté pour nit ñeewante nit. Si Ahmed, ñun damay ñaan Yàlla. Est-ce que xam nga Bougane moo may fay weer wala déet?
Waaw, gëm sa bopp, yow fa nga waroon a bokk.
Billahi wallahi tallaahi, bi ma nekkee Sen TV ba fii may wax ak yow, xaw ma bureau Bougane.
Déedéet, yow kon dooy taxawaalu Bougane di ko ñaan ak yooyu.
Ma dooli la ci beneen.
Ah.
Billahi wallahi tallaahi, musuma woo Bougane wax ko sama soxla.
Déedéet oustaz.
Xam nga life dafa garaaw, te moom nitu télé la, am na télé. Ba fii ma toog nii di wax ak yow nii laa la wax. Billahi wallahi tallaahi, musuma dugg bureau Bougane, xaw ma fu bureau Bougane nekk.
Yow daal boo jógee wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jeex nga ñibbi sa kër.
Parce que dafa am nu muy dundee.
Oustaz.
Billahi wallahi, xam nga waat ni mu foore waat.
Oustaz may ma, oustaz neexul ba neexul nag, mais gor nga.
Musuma xaw ma bureau am, musuma faa dugg, musuma koo wax ko soxla.
Oh.
Xam nga lu tax?
Déedéet.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Dama mus a am oto bu génn port, benn Chevrolet Equinox bu ma génne port, ñu wax ma prix bi, ma xëy si télé. Ma ni Cheikh, dama bëgg a woo Bougane parce que oto bi liñ ma ci wax dafa cher pour ma fay ko, ay millions la. Ma woo Bougane pour wax ko na ma ci jàppale. Cheikh Sarr di ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma gor ku lay fay bul ko ñaan, ndax am na lu ngeen séq ba pare.
Saareen bi.
Cheikh Sarr ni ma gor. Cheikh Ahmed live laa ne na la nit wax ni benn bureau ci Sénégal, benn bureau bi ma dee Mouhamed Mbaye ba fii ma toog di wax ak yow, amul benn bureau bu ma mës a fëgg wax nit sama soxla ba ma dee Mouhamed Mbaye ba fii.
Ah oustaz nag, ah yow tamit nag, yéen oustaz yi yéen a dàq ñaan, da ngeen di wayaan rek. Fu ne ngeen dem, jeeg bu ne ngeen ñaan. Léegi
Bi ma dee oustaz, ñu may gis ci télé ba fii may toog nii sama kër gi di wax ak yow nii, musuma fàttaliku fu ma fëggee nit bureau mu ibbi ma wax ko soxla.
Waa léegi xaaral, defal ndànk. Oustaz, yow sa sañse yi ngay sañse, say xeetu verre, oustaz, say mbaxana, te yow da ngay aligné. Oustaz, yaa ngi dawal Range Rover, macha Allah. Oustaz, yaa ngi tabax. Oustaz, yaa yor sa yaay ju baax ja, yaa yor sa baay ju baax, te mbokk gi nga bokk kenn dimbaliwu la, waaye yaay dimbale. Oustaz, sa salaire Sen TV attanu ko. Oustaz, ne na xam ne dëgg nag, foo koy jële?
Parce que yonent bi dafay yónni ay nit yu lay sopp ndax turam yi, te duñ la xam, duñ la mës a gis.
Man soo ma dugalee ci yonent rek wax ji day cooki fin, mais wax ma normalement foo koy jëlee.
Damay toog nit ku bëgg yonent bi, duma ko gis, duma ko xam. Ma jékk ba caag mu yónnee ma teraanga, ni ma teraanga bi dama la ko jox addiyee yonent bi, wala nit jox ma, ma wax ko ni ko jox ma numéro kooku, mu bañ. Cheikh Ahmed, man kaw kaw laa, man Dakaaru, Dakaaru fu ma dugg damay réer. Localisation laa yor.
Yow fonctionnaire yonent Yàlla Muhammad nga, moo lay fay.
Waaw, yonent bi moom moo may fay. Bi ci des li may fayee ko ci télé bi doyloo naa ko, ndax damaa natt li tolloog sama salaire, dama ko natt ci sama
Mais Doro Gueye, Doro Gueye dégg naa dalay jox ay millions.
Doro Gueye musuñu gisee.
Non mais gis nga poosam gi, wéefam, Orange Money, mu yóbbante nit ci yow.
Barke yonent bi musuma lekk wërsëgam. Waxal keneen.
Borom gànjool sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam, musut laa jox.
Waxal keneen. Barke yonent bi musuma lekk wërsëgam.
Ayda Daxa Njaay.
Xaw ma ko, musuma kaa gis.
Maître Dior Ndiaye.
Wallahi xaw ma ko.
Marème Faye Sall.
Wa sharafil Quran, musuma lekk dërëmam.
Macky Sall.
Musuma lekk dërëmam.
Soxna Bale Muntaxa.
Wallahi musuma ko lekk.
Lat Diop.
Wal xaw ma sax, musuma sax nuyu, gisuma ko.
Ousmane Sonko.
Musuma lekk dërëmam.
Diomaye Faye.
Musuma lekk dërëmam.
Ah oustaz nag, yow sa CV mënta kilinee nii.
Wallahi Yàlla mooy sama seede ak sama cofeel ci yonent bi, ñu ngi wax ñëpp musuma lekk seen dërëm. Mbaa ñu yónni ci nit kon yegg siwul ci man. Man benn nit laa musa fréquenté, muy yaay jaaga, yaay Waly Seck. Te aljuma ba aljuma laa daan dem, suñu waxtaan yonent bi lay doon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu añandoo man ak moom a génn ñibbi.
Loo may wax ci jigéen ju baax jooju jaaga, loo xam ci moom?
Samet buñ ma doon laaj ndax wóolu nga nit ci Yàlla ci mu dem aljana muy jigéen, damay wax ni jigéen jooju la.
Muy kan, jaaga?
Yaay Waly Seck.
Ndeysaan, lu tax nga war a yaakaar loolu ci moom?
Boo ko musaan laaj ci politique, danaan man xaw ma luy politique, Mouhamed, comprendre ma ko. Muy benn. Bi ci des mooy saa yu waa këram gisee mu jooy, man maa fa nekk waxtaane yonent bi.
Ndeysaan.
Aljuma tant que egsi wu ma, man lay xaar añ ma yegsi. Bu ma yegsee dafa naan ma wax ma Xadijatu naka la àndee woon ak yonent bi.
Ndeysaan, dafa noboon suñ papa coon.
Am na benn bés yow nga nekk, yow nga seet si ma ak Kaliphone ak kii nu mu tudd ak waaye tamuy def ay fait divers, fàtte naa turam. Ngeen toog sama kër mu may woo, Ni ma bu kenn xam fan nga jëm. Jël teraanga yu baree bari ni ma Mouhamed nañu daje man ak yow camp pénal. Ñaata yoon, ñaata bés, ñaata heure la ñu ànd camp pénal, kenn du ko yëg, mu jël ay teraanga yu bari jox leen fa. Ñaata daara la dawal camion, mboolem teraanga yi mu jël fa def fa. Bu dellu see toogaat na këram. Buy may nit sax du bëgg nit yëg ko.
Moom Ajaratu Jaaga.
Moom yaay Waali.
Musuleen a toog nga waxal ko ci yonentu te jooyu?
Amul. Bi ci mujj, Cheikh Sarr moo demoon umra. Ñu toog di waxtaane yonent bi, man ak moom di waxtaane yonent bi ba ci yàgg, ma woo Cheikh. Cheikh ma woo am lu may laaj. Mu ni ma jox ma Cheikh Sarr. Ma jox ko Cheikh Sarr ba ci yàgg muy jooy di jooy ba dóor tànk, di dóor tànk bi di jooy. Mouhamed doomam di wàcc escalier ni ma ah waaye yow lu xew? Ma ni ko Cheikh moo koy wax Medinatul Munawwara li mu dund ak yonent bi, loolu lay jooy. Te Ahmed baax rek moo noppale.
Mais soo demaan ci kër gi doo ko daan déglu muy se fekk muy déglu waale ak ñoom Thione Seck ak yooyu?
Biir kër googu rek musuma faa dégg musique ci biir kër gi. Pour ma dégg musique di daw ci kër gi musuma ko dégg. Wallahi wal Quran. Yonent bi gis nga, Thione Seck dafa tuddee Mouhamed, xam nga Mouhamed rakk Waali.
Waaw.
Daf ma ni ma oustaz, man bu ma demee kër jàmbur, bu ma demee ci tudd mu nekk góor, bu ma demee ci tudd mu nekk góor, ma dem fekk ñu tuddee xale bi keneen ku dul yonent bi, sama moral day dem. Journée boobu du ma am jàmm, du ma nekk.
Mooy Mouhamed Seck xale bu ndaw ba moo wax loolu?
Mouhamed nee na moom bu demee beneen, bu demee tudd jàmbur, doom ji nekk góor, doom ji bi ñu demee ñu tuddee ko beneen tur bu dul yonent bi, journée boobu du neex.
Mais Waly moom xam naa moom bëggut yonent bi moom, moom du ci wax du ci def, moom xamu ci dara moom.
Li ma ci mën a xam mu wóor ma te yaayam wax ma ko, ndax kër Waly ñaari yoon laa fa mus a dugg sama àdduna, mooy bi yaayam génnee àdduna.
Ndeysaan.
Ko jege bu ci amee koo xamante ni am na doom, daf koy wax ni ko bu ma sañoon, bu dee bëgg nga lu ma neex man Waly, tuddeel ma doom ji yonent bi.
Kon ku yebu bàyyi xel ci Waly de.
Xam nga ban tuddee doom moo ma gën a bett ci àdduna?
Ah.
Mooy tudd doomu Pawlish Mbaye, mu am doom ci aljuma ji, nekk ci clinique bi, mook Biisu Ngoone, mu woo ma ne ma oustaz am naa doom bu góor ak bu jigéen, tudd bi aljuma la. Bi ma yegsee noonu, journaliste yëpp daw attaqué ma ak seen ay micro. Ma ne leen lu xew, ñu ni ma Pawlish Mbaye doom ji yonent bi la ko tuddee. Ahmed, musuma am surprise u àdduna bu ma dab, parce que sama sixième sens xalaatu ko. Mu ni ma yonent bi laa tuddee doom ji. Boobu ba léegi may toog 2 fan 3 fan rek woo ko, Pawlish na nga def, an sama tërandoo waay wala an sama tërandoo waay. Bi ma tuddee yonent bi doom, yaay jaaga ni ma koo tuddee doom ji, man ko yonent bi, mu ne ma lim meewam man la war, ndax ku ñu tuddee yonent bi pour man maa ko war a defal. Si Ahmed, nit ñi ak ñu réere nit ñi.
Non mais li nga may wax ni dafa mel ni Thione Seck dafa yar njabootam, yar jabaram ci sunna ak bëgg yonent bi. Dafa mel ni loolu nga ma bëgg a wax nii, dafa mel ni loolu lay.
Bi muumi nelawee, gis nga muumi fii ñu ko tëddal ci almeeru Yoof yi moo ko jëndoon.
Muumi moo jënd bàmmeelam.
Muumi bàmmeelam bii fii ñu ko tëral ci almeeru Yoof yi, muumi moo ko jënd ci wërsëgam, réservé ko, xam ni dee dina jot ñu tëral ko fa. Mu bàyyi xel loolu, bàyyi fa espace boobu ngir moom. Nit ñi ak ñoo réere nit ñi. Bi ci des mooy bi muumi génnee àdduna ci jumaa ji, imaam bi ci boppam moo wax ci biir jumaa ji ni ko julli fajar de bu musaana jot, Thione Seck moo daan dajale ay doomam ñu ñëw julli si. Bi mu génnee àdduna ak léegi, fu ma sëlmalee dinaa gis Mouhamed ak Alioune ci sama ginnaaw ñuy julli fajar ak man buñ paree ñibbi.
Waale moom kenn du ko gis.
Ah, wóoruma nag.
Mu nga vogg. Ali nag Mouhamed, waaye Waali moom mu nga vogg moom du ñëw moom. Ali nag Mouhamed moom dinañ ñëw, waaye Waali moom jamono boobu mu nga vogg moom di xàcc rek.
Xam nga lan moo diis ci gor? Gor nga daj nga jàkkaarloo ko am sikkim comme yow, ñu ko may ma xaalis, dafa diis pour man ci gor.
Ah oustaz nag génneel ci yooyu nag, ñun moom dañuy ñaan moom, ñun moom man damay wër di ñaan rek oustaz, aw ma benn métier.
Yàlla xam na ko, dama jàpp ni man.
Bu waxaas waxaat rek te génn ci loolu.
Non, dama jàpp ni jàkkaarloo gor, donte ñëpp yamale wuñ wërsëg, ñëpp yamale wuñ am-am, mais pour man jàkkaarloo
Yooyu moom duma la may nga wax ko, parce que man damay wër di ñaan rek, man nii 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 suñu wàccee naa la ñaan, donc génnal ci li nga ne. Damay wër di ñaan, bu ma xas yow, waxal rek, waxal rek, demal ci Waali. Maanaam rakk yi dañuy julli ci, mais moom du ñëw ci fajar. Man nee yàqal ma Waali.
Yaa ngi may tooñ. Man sama gémmiñ ñaan naa Yàlla lu ma ci wax, bu ma waxee ci média ba yëg ni gaañ naa ni sax damay am kersa.
Non mais julli fajar du fa fekk Waali.
Man may wax ak yow, yow demoo, man maa dem. Man damay dem Vogue fekk ko fa. C'est Ahmed seen cinéma bu may yëngal, ma koy yëngal, fa lay toog ba 5 heures du matin. Bu ñëwee, gars yi toppaat ko, gars yi dañ koy topp muy maye, du tal sax julli waxtu ci jumaa ja. Xam naa li ma la wax.
Tabe baax na de, ku tabewul du dem aljana. Man bu ma sañoon sama gémmiñ lu baax rek laa ci wax. Man bëgguma wax lu yëkkati si doomu aadama. Bëgg naa, damay ñaan Yàlla daal ma fexe ba convaincre nit ñi, soppaloo leen yonent bi.
Uyul déjà Galamor mu ne moo la yore 10 mètres Getzner. Xaw ma waxi kese la, xaw ma jëf la. Yonent bi. Mais oustaz.
Sunu heure jotul nga foog.
Ci la seetaan nii.
Waaw.
Bëgg la ngir yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu jëlee sa numéro woo la, est-ce que di nga ko wuyu?
Waaw, loolu nag dama bàyyi woon numéro bu ma xamul du ma ko jël. Dama bàyyi woon numéro bu ma xamul du ma ko jël. Ma toog di waxtaan ak Uray Thiam, mooy yaayu Vigi. Xam nga Vigi, xale boobu di way Vigi xaw ma.
Vigi, waaw.
Yaayam.
Glamour, yónnee naa la demande, accepté ko.
Yaayam mooy Uray Thiam, dañu toog di waxtaan. Ma ne mu ni ma: "Yow di woo na la ba sonn, Mouhamed." Ma ne ko: "Adja, man du ma jël numéro bu ma xamul." Mu ni ma: "Mouhamed, gor du def loolu. Del jël ñëpp. Ñaar rek ñoo am, mooy nit wax la soxla amoo ko, nga ne ko jéggal ma ko. Nit wax la soxla nga am ko, nga jàppale ko te Yàlla tax." Te dëkk bi dafa ama jamono ji nag amee dafa metti. Depuis boobu ba léegi numéro bu ma xam bu ma xamul dama koy jël. Loolu moom moo ko dindi ci man. Ba bi ci des mooy bu ma defee ne pas déranger rek, daa fekk may def ak yow émission. Mais à part ça, lu dul loolu, kenn daal laa xam ne moom du ma ko jël, mooy ki may woo minuit après minuit.
Mais dégg naa yow sa xarit démb yi da nga leen bàyyi parce que léegi da nga siw, yor buzz, ñu naan la nabien, ngay dem ci tànt yi di dawal sëriñ bi, maanaam ci gàttal daal, ci wax bu gën a da nga mel da nga fuuy daal, yëg succès, faaleetoo nit ñi, dematoo sa nit yi démb yi, seetee too leen, ku la ci woo nga ne ko damaa jàpp. Yow daal dégg naa ko soppeeku nga. Loolu dëgg la wala ay malaman maa la ko sosal?
Man xanaa xamoo ni xanaa bon sañoon damay ree rek. Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ni Yàlla ma Yàlla baal sax ci li may wax. Samedi damay dem Màkka.
Oustaz.
Yaa ngi may dégg?
Oustaz nag, temps sa mbir dox na nag.
Samedi bi incha Allah damay dem Màkka. Pourtant dama yóbbaale sama waykat. Est-ce que dama bàyyi sama nit démb ki may wayal, xale bi may wayal, nga xam ne fu may dem ñooy ànd. Bu may dem dama ne ko pare dañuy ànd Màkka nga ziar yonent bi.
Non, sa mbir dox na léegi nag oustaz. Nii yow Màkka nii rek ngay oustaz nag. Oustaz nag, mbir maa ngi dox.
Déggoo ma xanaa?
Dégguma la.
Ki may wayal nga xam ne fu may dem ñooy ànd. Ma yëg ni maa ngi xaw a tane ci yonent bi, dama ne ko: "Ah, pareel ñu dem umra."
Non, mais suba danga ma koy indil, ma lay laaj muy wéy ngay firi.
Mën na nekk.
Waaw, suba.
Suba ma invité la ko.
Danga ma koy indil, mu toog nii, ma toog nii, man ma lay laaj ci yonent muy wéy ngay firi.
Mais jeudi bii di ñëw, sunu live, sama live ak yow, Medinatul Munawwara lay doon.
Ah oustaz, loolu dina rëy de.
Déggoo man la, mercredi, jeudi bii di ñëw incha Allahu taala, moom sama wet lay toog, yow nga may laaj ci diine ba ñu paree ci diine, nga laaj lu la neex ci yonent bi, moom muy woy ma la koy firim. Mooy Seexul Xadim, mooy Sëriñ Tuubaa, muy Baay Ñas, muy ñëpp.
Léegi sa numéro pour nabien yi fi nekk bëgg a jokkoo ak yow, waaye nga seddal seen xol ci duma yi nga ma duma, parce que tey da nga maa toroxal, da nga maa humilier. Yow tey lekk rek nga ma defut. Maanaam ñu bëgg a jëflante ak yow teraanga wala bëgg a jokkoo ak yow, ban numéro le? Bëgguñ numéro secrétaire, bëgguñ numéro soxna, yow direct direct, ban numéro?
Naa ngir Yàlla.
Non, yow direct, yow direct leen soxla. Nit ñi waxuñu ak secrétaire de, ay sëñ bi dafa jàpp, doxuñ ci yooyu ñii nante leen allo nga ne wii. Ban numéro leen la mën a jotee?
Sama numéro 77 bi lañ may jotee, 77.
Ah yow nag, lii mooy leen 77 mënuñ koo xam, 77.
575.
575.
53.
53.
35.
35. Ci biir live bii, ku jël numéro oustaz woo ko ta parewul, Yàlla nga dee tey dem safara. Bu ko kenn woo ta parewul.
Bul yóbbu kenn safara, yóbbul ñëpp aljana rek.
Ku ko woo, Yàlla na nga accidenté tey dee tey. May leen ko ba mu pare ngeen door koo woo. Commencé neen kooku moom day dee tey, safara la jëm. May leen ko ba live bi jeex. Jël numéro nit kaa ngi live nga koy seetaan di ko woo, ñàkk jom, ñàkk xel. Ku ko fi def, Yàlla nga dee tey dem safara tey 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 tey, tout de suite. Léegi oustaz,
Bul yóbbu kenn safara.
Temps bi mu ngi jot.
Bu subaa sa woykat bi mooy ñëw ak man ak yow, ñu wàccee dëkk bi ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu laa bëgg.
Beneen Ñëw Madinatu Munawwara lay doon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi wa sallam.
Oustaz, jàpp jigéen dóor ko ba toj ngaamam yee kanam yi, oustaz, loolu ñu ne lislaam moo ko wax. Jàpp jigéen di ko violé, di ko dóor dóor métti, ñu ne seen diine ji moo ko jàngale.
Gis nga boo daaneeleewul woon question bii nii, mën naa laa mere. Cheikh Ahmed, boo daaneeleewul woon question bi mu ngi ci sama xol, dinaa la mere. Cheikh Ahmed, yonent bi kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dund na 63 ans, musu dóor kenn kenn, wal kaf loxoom ya maa darabat, musu see dóor unsan jigéen wala zakaran wala góor.
Seen yonent bi.
Sama waay sallallahu 63 ans, wal kaf loxoom ya maa darabat, musu see dóor unsan jigéen wala zakaran wala góor. Maa xaadiman xaaba min aybin walam yulami, maa xaadiman aaba min xaybin walam yulami. Musa wax nit lu ko naqari, musa gaar waale doomu adama, billaahi, ndax ni mu baaxee woon.
Oustaz, yow man bi li ma merloo ba ma bàyyi seen diina ji, dóor jigéen ci la bokk. Nga ne yonent Yàlla Muhammad mi ñu yónni ci yéen musta yëkkati loxoom dóor jigéen.
Ma wax la lu mu def lu benn góor àttanatul. Wa taaxinun, dafa daan walale ay soxnaam te moo gën lu Yàlla bind. Wa xaalibun, daf leen daan rattali. Wa saata muxtaqilun, toog na ba ci yàgg ay soxnaam bu ñu bëggee ratt mu téyel leen ñu rat. Dem na ba muwaakilun, dëbbal na leen xaasifu naalan, seen dàll yi di dagg soxna yi, moom mu toog yonent bi tàllal ñaari tànkam di leen defaral seen dàll yi.
Ay waaye góor ñi kañ la ñuy roy yonent bi?
Xoola xul daa imul bisri, foo ko fekk ndax xar kanam gaa ngi leer ci mbégte ak kontante.
Day sourire.
Caamet, xam nga lu mujj yonent bi mujjee wax ci ajam gu mujj?
Déedéet, mooy xaw ma nan wi daal.
Waaw, xajjatul widaa.
Waaw.
Dafa ni fattaqullaha fi nisaikum, waaye ragal leen Yàlla ci seen ay jigéen.
Ah, docteur Mbacke war naa dégg lii.
Xayran.
Docteur Mbacke war naa dégg lii.
Xoolal, yonent bi nee na fattaqullaha, ragal leen Yàlla fi nisaikum, ci seen ay jigéen, wastawsu, te ngeen di dénkante bi hinna ak ñoom xayran lu baax. Caamet, jigéen dafay def njuumte, nga bàyyi ba guddi jot nga jug wéeru yow ci bopp lal bi, xëcc boppam teg ci sa pooj di ko raay, ni ko kenn nga ci man, ngay sama xarit, lu nit dul xam ci man guddi yaa koy xam, li déparé ci samay oom ba ci sama biir kenn gisatu ko, boo dee ba gis ko kon jàpp nga ni man ak yow ay seex lanu. Xam nga ci man lu ndey xamatul, lu rakk bu jigéen xamatul wala mag bu jigéen. Maa la jël def la ngay sama féete, fekk naa seen kër sa mag boo nduróol ak sa rakk boo nduróol, bu ñu waxee nduróog yow, boo waxee nduróog ñoom, maa leen fel ñoom ñaar, jël la attaqué la, def la ngay sama soxna.
Eh oustaz,
Warugar wa néew mu bari bu ma amoon lu
eh koy doxaan oustaz, sa point mi rëy na de. Oustaz, koy doxaan ci live bi, sa point mi rëy na de. Lii lan la nii? Nga ne maa la lan? Waxaatal, nga ne maa lan, oustaz, yow?
Maa la tànn ci sa biir famille.
Waaw.
Maa fa fekk sa mag ngeen duróo, ma fekk fa sa rakk ngeen duróo. Maa dugg bàyyi ñaar ñooñu, tëb leen ñoom ñaar, jël la génne la ci seen biir, def la ngay soxna.
Laa ilaaha illallaah, oustaz, yaa
Premier cadeau bii ma la jox am na lu ko ëpp fopp, mooy xaalis la buy jeex, waaye li nëbbu ci biir muy xol bi moo ko ëpp, te jox naa la ko premier cadeau.
Oustaz, lii koo ko wax mu dee di.
Ah Ahmed, góor dafay galant. Ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naxyaa.
Boo ma dimbale ma dénk la suma rakk bu jigéen. Am naa benn rakk bu nekk Mississippi, ma may la ko, yaayam man la ko dénk. Oustaz, may ma ma may la jabar.
Waaye li ngay neexale ki lay atte, jox ko ki lay dóor soxna si, balaa nga koy bàyyi muy dem ngay wut ay sëriñ fu ne nga ñaan lu fa. Dinañ la génnaloo ba génnaloo la saraxu yàmbaa ni la jox ko policier wala gendarme.
Oustaz, bu ko jabar suñ famille ma may la benn. Man am naa ñu bëri, am naa taalibe, am naa rakk, am naa yëpp, mun naa la may benn.
Mais yonent bi dafa baax.
Dëgg.
Sidaaji Malick xool na soxnaam yaayu Sëriñ Babacar Sy, di ko xool ba ci yàgg mun ko yaa nuzhati, yow yaay sama promenade, xurratal ayni, lii ñuul sama bët maa muy weex man ak yow la.
Maodo moo wax lii.
Way ko yaayu Sëriñ Babacar Sy.
Mu ne ko lan?
Yaa nuzhati, yow sama promenade, xurratal aynayni yaa amali tawakkuli lillahi alxaaliqil jabali. Waaye lii ñuul sama bët yow la, lii weex man la.
Déggal lii.
Yow mi nga xamante ne tey jii sama yoonu Yàlla mu yomb mu yemb ci yow laa ko jaare muy yow.
Tijaan bu fi defut poème ngir sa jabar ma dagg sa kurus. Maodo bu waxee lii jigéen wax ko soxnaam, waa lu ñuy xaar ñun?
Ci Ahmed, xanaa xamu ni góor bu xuloog jabaram ñaari fan tuddante wuñu araam na, kooku warut am soxna.
Waaye Prince Mbacke mii, xaw ma docteur Mbacke, xam nga ne dañ ko war a noq national dur ko ba mu sedd.
Góor bu xulaak soxnaam lu mat 2 fan, ñoom ñaar ñu tongoo ci kër gi, kenn ku ne tuddoo sa morom. Bu waa ji xëyee joxe dépense, bu tëdd jotee mu sol jiin yor soxna waru ko, ndax dañ koo jox pour ku muy mottali. Bu demee ba bëgg a yam ak moom jikko, waratul yor soxna.
Oustaz nag, maa ngi door a xam lu tax yow mosoo dugg sooy yow ko mosoo doxaan takk nga ko, mosoo am gel, oustaz.
Seemat, xanaa xamu ni jabar guddi bëñam dina metti, muy jooy, yoroo xaalis wala pharmacie bi sori la. Nga xëcc ko nànk teg ko ci sa kaw, ni ko xanaa xamu ni bëñ buy metti jooy lay bañ.
Te ndóor yi ma ca furfuri lu xeeree ngi.
Mais Ahmed, lan mooy différence su tàpp doom mu yeewu muy nelaw? Xala xale nga koy dóor ba mu nelaw, jëkkër nga tàpp ko mu yeewu, différence bi amul différence. Ñaari dóor yi yéene yi ñoo bokkul, parce que loolu ñaar yëpp ci xol lay jóge.
Oustaz, lii histoire dina ko bind.
Mais Ahmed, da ngay fekk sa doom di ko def nii, di ko dóor dóor ba mu nelaw. Xam nga lu tax muy nelaw? Mooy sa xol booba yërmande moo ci nekk, mooy daw ba ci sa baaraam yi nga koy raay, mooy tax mu nelaw. Ngay dóor di dóor ba mu nelaw, nga fekk bàyyee mu tëdd, nga defaat ko noonu mu yeewu, nga ne ko jox ma dépense.
Ma ne ko yaa dégg nag oustaz, te dóor yi benn la.
Te dóor yi benn la, mais yéene yee bokkul.
Waa kon oustaz, mën naa di tàpp suma jabar pour mu nelaw.
Mais si Ahmed, bëñam day metti, nga xëcc ko naan ko teg ko ci sa kaw, raay ko ni ko bëñ buy metti jooy lay bañ. Xoolal raay bi nga koy raay day sedd ba mu mujjee fa jaaree nelaw. Parce que jigéen ñi, est-ce que xam nga ni Sénégal rek mooy dëkk boo xamante ni, Cheikh Ahmed, bu hôpital bu Sénégal rek mooy dëkk boo xamante ni bu almeeru xol amoon, boo fa demee di ziar, ay xolu jigéen rek nga fay fekk. Pour nga gis góor bu goitre yombul. Ñoom ñooy tortiller jigéen ñi, ñun ñoo koy def, ñoo lay wax lu la naqari. Buñ bëggee takk ñaareel, dañ lay tàppaas, xuloo, loo toggati neexul, loo sol baaxul, dañuy guddee 24 heures sur 24. Ñu ngi suñu téléphone di la wax ngeen.
Bul dugg foofu, dang ñuy weer. Arrêté foofu, foofu arrangé wu ma, parce que maa ngi waajal ñaareel.
Cheikh, góor boo dégg muy xas aawam, ki muy waaj a takk, bu dee nit piir war naa teey.
Oustaz, waxtaan bi jeex na, foofu du baax. Ma bàyyi la nga tàggatoo, fi nga dugg baaxul. Bàyyi ma bàyyi la ba suba, fii baaxul. Jërëjëf, parce que man am na yenn dëgg yoo xam ne mënuma ko dégg. Kontaan noonu.